Dugal naa ko ci groupe bi. Dama ngay ñëw.
Non, ba après su fi Oustaz daal ñëwee ndax mu toppal.
Da ngay ñëw.
Non, man groupe la.
Waaw, Oustaz, bismillah, ñu àgg.
Aywa, ñu dem.
Groupe la
Aywa. Auzubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya mat seyx udri lana bi asal maadari wal taatufi bi nasratin taatna subhanaka allahumma la ilma illa ma allamtana. Ah, lii nag lu xaw a doy jaaxle la. Waaqi atun benn xew-xew waqaat bu xew dal lil abdi ñeel jaam bi asalil, jaam bu torox bii, jaam bu doy waar bii. Benn xew-xew day moo këpp ci kawam. Ban jaam? Kaatibihi, ki bind lii waaqe bi. Ban at ci gàddaay atam 1350, léegi ñu ci 1440, kon mat na 90 at ak lu tegal.
Mooy ñaata?
90 mat na ko 90 at, mooy 90 ans hijriya, boo xam ne gàddaay Muhammadiya alayhi salaatu wassalaam. Ma bàyyi mbir mi nu demee nag lañ bëgg a xam. Woy ya moom ani man mii, man ani makkastu sax naa mi ata alfi sanatin, 100,000 at, ah, 100 000 at min ayaami rek, waxuma seen fan àdduna yi de, ndaxte ina yawman inda rabbika ka alfi sanatin, benn fan foofa comme junniy at la fii. Fan yooye nag ma def ca 100 000 at fi ayaami rabbi. Maa nga ne ndoj wala moom maa nga ne tekk wala maa nga nekk. Wa ana asma, maa ngay dégg alkàllaam al azali, waxi azali al asfa goo xam ne dafa set wecc. Waxi azali yi boo ko def waxi ma ne ah comme ni ñuy def nii, déedéet. Ah, sa ñaari moo téléphone yii soo doon envoyante ñaari wax ya, na ngay déggatee ñaari wax ya. Te téléphone ba lekkat soo dégg doon wax ji du ko jël de. Bi ngay envoyé bañ koy envoyé ma ngaa jot lañ koy envoyé, dégg wax ja ba ko dégg. Loolu ñun mën nañu dégg kon xam lu wax ësël ni mu xaw a demee tuuti. Mu waajaxatan direct laa ko jot, ma nga sox dàq direct rek envoyé, mooy ma ngay seetal, ma ngay duy rek de envoyé, de envoyé, de envoyé, de envoyé. Fataxayartu ma gëlëm, waltaratu may baj baji. Ñu ne ko bàyyi loola tax loolu dal fa. Mu ne li may tamaa ndax la dajee ni fan min lësati neex goo xam ne dafa neex sàpp, wal alami ak méttit boo xam ne dafa métti ba ëpp. Ah, ñaar yu ëpp, neex ba ëpp, métti ba ëpp, ñaar yaa day ci xol. Yi nga sa téléphone yi bul foog ne sa téléphone dafa am safara de. Safara woowu xam ne moo joxante bi su fi safara amutoon mu ñal ba ñaari sart boo amul ñaar, boo amul chargement, kër amul chargement du envoyé. Kon li la ko xamal mooy safara moo koy jox safara, mooy jox safara yi.
Moo tax ñu bañ nga woote jaay essence.
Waaw, même boo nekkee ci avion ñuy interdit daje téléphone yi, ndaxte safara yi dikk ci téléphone bi mën na ko indi. Kon nag boo yëgee soo yëgut buy envoyé wante ñaari safara ñooy joxante ak wax ju neex ji ci biir.
Kon boolante naa neex lool, métti lool. Ma nekk ci noonu, nekk ci noonu. Fa isen ana noonu man noonu ana seetal li ma jaaxal nag inni ak ana fii ñoo fi joxante. Noonu ana man in dafaatu ma puusu bi maanaa ma ne dëlëñ ilaa xadratin ci ab xadra. Usaayidu maa ngay jañoor fiha, xam nga li may mu ngi lay fàttali ca ësël ba mu ne bañ nekkee ca kën fiya saatu ba nga xam ne mooy saatu ba nekkoon ca sasaaja ba ca ësël ba dara am fa xaqaayiqi xamut. Ma bi génnee ci foofu nag dikk ci ab xadra fiiha nekk na ci xadra ba wax xaqiqatan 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 xaqi maanaam xaqiqatan xaqaayiqi la tëcc foofale xaqiqa ak xaqiqa ak xaqiqatul xaqaayiq ñett yi laa fa ñoo fa nekk. Mu tolloog ñetti azalaat ba dikk ci ñetti yi nga xamante mooy jëm si ci xaqaayiq. Ah, loolu laa fa janoot. Te kat janoo ba mi ngi mel naka ni ñu kii jës boo benn sungom boo xam ne rëdd wu werta, rëdd wu bula, rëdd wu xonq. Ah, maa nga faa janoo yëpp te benn fa nekk. Ma gis ko mu nekk nag saatan buxtan wa tamsan fii xama. Moo jëmm ju set wecci wecci wecci, te mooy jëmm joo xam ne jëmmi ngumba la. Jëmmi ngumba moo jëmm joo xam ne man la faa gis dara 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 dara. Moom laa gis mu taxaw foofu. Baxtan la wa tamsan la fi amal. Kon ñaari ndomba tànk la fa taxawee. Moo tax foofu ba tey kenn mën na ko faa xamee lu mooy kenn rek, ndaxte moom nii nii moo xam ne kookee foofee jëm saatu booba, saatu booba la ku nekkut génne ca saatu saatu mënoo janoog moom. Kon nag maa janoog moom saatan buxtan wa tamsan fi ama. Xam nga ne booba du waa ji nga xam ne xam na ndeeg bàyyi fii de, moo tax mooy wax wax ji de. Ma ngay waxee moom mii ca làmmiñu woowee, ndax ësël ak ëbët dañoo synchronisé, moom nga tudde ne dañoo communiquer, dañoo dajoo. Mën naa toog ca ësël da waxee làmmiñu ëbët, mën naa toog ca ëbët da waxee làmmiñu ësël. Ñoom man na ñaar yépp. Ma def ko nag walam yàq desut soorun yëgeekaay bi ma soo sin ci suñu yëg yi. Amul benn yëg-yëg boo xamante ne xam nga nopp yëgeekaay la, bët yëgeekaay la, ak yëgeekaay yi nga xam ne moom la ñuy yëgee. Mu ne dara moo desat ci man, yooyu yëpp amatul ci yëg ni li dal biran léegi. Yëg-yëg yeneen meles ah fa makka sama sax fiasaa ci ñàkk a yëg ko, ndaxte yëg moo jël yëg-yëg yi, benn yëg des fi, te yëg boobu du fi nekk, benn yëg-yëg du fi nekk. Kon tawhiidu yëg-yëg yi sax, yëg-yëg sax dafa am tawhiid. Boo dàqul yëg-yëg yi, benn yëg-yëg yi doo des, da nga am tawhiid ci yëg-yëg yi. Dama la wax lu wér laa la wax de. Fa makkastu fi saa ma sax ca foofa nga xamante ni nee naa fa dem naa yëg ga ñëw sama yëg-yëg dem foofu. Ñaata nga fa def fële? Benn téeméer fi ma def fa mi atay alfi sanatin, ma ngay gën a yaatu. Deux, dégg nga, 2000 mille laa defoon tey 1000, maanaam téeméer bi ma defa 200,000 at ca atrab. Fa itan ana noonu man nag, man ana noonu nag yéesi da nga bi sëy in ma nekk sëy u Xam nga fële xadra la xool, fii nag mu nekk sëy ay wujoodun nekkteef mutamayisun ba séparé andi ci man ma seen benn wujood boo xam dafa séparé, jëmm ji taxaw, ker gi taxaw. Bu njëkk ker amoon bi nag jëmm ji dama si nag xani kasilaali ma mel naka ker, ma xool ma mel naka. Xam nga léegi yow mën nga fee naxaw tekk doo gis benn takk nder ba jant ba ne la tëll jam la nekk sa jëmm ji taxaw takk nder génn. Booba nag sam si làq bi moo ko jam li mu yem. Ma gis nag ko séparé taxaw fële wakka duxaan wala wax boo xoolee mel ni sëxët bu génnee ci taal ba taal laata génne sëxër ba taal laa taal takkagut sëxër génne ko te safaraan kat. Fataratuma sàkku zalikal wujjood yi boobee am fa isan ana bi rasulin ma fekk fa rasul mina saati, ma gis rasul bokk ne rasul mina saati. Lii kat boppam ci boppam rek la, lii yëpp boppam ci boppam dong la, maanaam boppam ca boppam nga moom. Ndax léegi moo tax rasul boobu ñu ne ku ko gis ne yéen gis ne rasul lay keram nga gis ndekk man maa ngi nekk bi rasul mina saati. Ñu ne kooku mu ne Abdu Saati, moom mooy Abdu Saati. Ma gis nag rasul bokk ne moo nekk di Abdu Saati. Wasiriha te mooy suru saati ba ñetti la boole moom rasulun mina saati di Abdu Saati di siru saati, kon ñetti la dàmbale ci kamaaleem gi. Kon kamaale gi duut fii, kamaale gi fële la woon. Mataayam nga nag la taaw yi doo ko dikk mat ci fii. Moo tax xilaafa moo njëkk ci kaw aadama, xilaafa moo tëj fii bi ñuy tëj bi ñuy tëj. Biñ dikkee ci kaw aadama lañ bàyyi ko aadama dikk jaar ci wilaaya, mooy diggante noo ak kii ay awliya ñoo fi nekkoon, dikk jaar ci nubo bi mu tëj. Léegi bañ dikkee nag ñu dikkaat wàccaat. Biñ dikkee fii mooy ci ësël ak ësël lii la fi defee ëbët ba bañ dikkee ka nekkoon ësël ci ësël ba mu dikkee moo nekk ëbadil ëbadil ëbadi. Loolu la waxee ndax kon keneen nekk na fi. Kon nag kenn nekkee ci kennam ka moom mu mën koo ràññee la ñuy jàngal nekkinam wa ca nekk ya. Kon nag waxoo moom yaqrabu mi nii mag may gën a jege si wa yën noo su ma daan naa fata dàllaa muy jege di gën a jege si waat min ni xataa xitt fii ba mu ne meng ca moom ne meles fa saara daal di mujj moom nag moom waa joojo borom ker googa ay nii di sama ayin mooy musaayroom fa surtout mujj nag atrabu maa ngi kontaan tarik mooy fi maa ngi sigré ah mooy sigré, maa ngi ko sigré mooy ma kontaan. Ñu ne ko waaw yow lu la tax sigré? Mu ne man li andi man habibu saati saatu habibam ba xamu noo ne xàqu saatoom ba habibam ba. Kon nag nii lañ taxawee. Man ndeke man maay habibu saati wa siru saati, ndeke man maay siru saati wa Abdu saati, ndeke man maay jaamu saati bi wa muraadu haa maay muraad saati bi wa martabatu haa. Ji nga juróom yëpp moo ko boole léegi ca butóol. Kon juróom yii ñu nekk ci biti yëg-yëgi biti yi juróom yi butóol yi foofu la taxawoon nag, foofu la matee ci biir doo ko dikk sax. Moo tax ma ne aadama dikkul pour ñu wane ci pour nekk ci pour nekk gi day wan nekkin ba na nekkin wa nekkee ci butóol xalifa ba nag xalifa butóol ba nii gis nga moo taxaw ni kat man maa bu saati ba Maay siru saati ba, maay habdu saati ba, wa muraad saati ba, wa martabatuha mooy martabaam ba, martaba la ci mujj. Ah, kon nag lii laa taxaw nag. Kooku nag kon làmmiñ wii muy waxee wii nii, numéro 2 mooy wax wax ji. Numéro 2 mooy wax wax ji. Ci li ma dégg laa ko de, ci li ma dégg su ma dégg, li ma dégg laa ko de. Dégg nga, almutajali lahaa, ka nga xam ne moom lañ feeñ ci moom bi kamaali saati, moom kamaalu saat lépp ca moom lañ ko tëjali. Martaba nga xamante ne martaba aljaami ati, martaba nga xamante ne moo tax moom moo dikk dajale mboolem kamaalaatu zaati. Wa ma kasama sax fii kër bii sama kontante ke alfa alfi santin, junni at, junni junniy at. Dégg nga de, ngay compte junne ba mu doonaat beneen junne, mooy junni junne. Ah, fa jultu maa ngay wëndeel nag fil xëy bi. Léegi nag gannaaw am na juróom, mën naa dox ci xëy bi. Wax na dëgg, ndaxte boobu moom nag mën naa dox ci xëy bu. Waaye xam nga ne kese ci xëy bu kan la? Xëy bul xëy bi mooy moom, xëy bu bii mooy waajal. Ah, fa jultu fil xëy bi walam ajid, fekkuma li saati xabdan beneen jaam si waaye pour man ndeke man rek, ndeke man saatu ba may Abdul saatu ba gisuma beneen. Wajultu moo lelu fii xëy bil xëy bi, te mooy ca ësalo ësal fasaatu ma janoo fa jalaalan fii jamaali, ma seen jalaal buy tourné ci biir jamaal ba. Ndaxte boo taxawee fii ci xëy bul xëy bi, jalaal bii moom ngay seen ca biir jamaal ba. Fa isan noonu mu nekk bi hadrati xëy bil xëy bi. Xam nga kon nag yaa nga bàyyi ko ci xëy bu dikk ci xëy bul xëy bi, mu nga ma may fàttali ba nga ne ësal, ne ësali ësal, ne ësali ësal, nam taxlantoon ca ësalaat ya ba mu dikkee dox ci butooñ, noonu la taxlantee. Mu dikk ci xëy bu mu nekkaat ca xadru xëy bu xëy bu. Tadd ooni ma ngi may oo wa tës mi tus mi tës mii nii ma ngi may tuddee. Ah, lan la ma wooyee foofu? Yaa Ahmad Tidiane, eh Ahmad Tidiane. Ah, ci foofee ci xëybul xëybu la wax de. Fay bi hadrati xëybu xëy bi te doon moom ke nekk ci hadrati xëybu xëy moo xoo boppam ca boppam. Ee Ahmad Tidiane, fa tayakanta ma wóodu an ne laa muraad lil xaqi bada siri ba xaq passé suru saatu passé amul fa namul ilaa ana lu may man nit man la nam ci kon nag gannaaw ba xaqoog siru ba laa muraad lil xaqi bada siri ilaa ana lu may. Ah, wa sahabtu ma ànd nag Abdou Saati. Xam nga léegi damaa nekkoon fële de Abdou Saati, tey nag ndeke Abdou Saati ba la ma làkkoon, tey nag ma ànd ak Abdou Saati ba nag. Moo tax moom dikkale asaabam ya muy àndoo ya. Ah, war na sartuhoo ma dimbale ko, wa waasartuhoo ma nekk chef de gouvernement am dimbale ko, mooy wasara mooy dëgërle ko. Niñ feeñee ci biir isaa jaar nasru wal fatu, noonu la ko defee nasru ak dimbale. Ñaata at fële jure jure fi alfay alfi 2000 yi at. Ah, léegi nag falu jot na.
Fa jaal na ma jaal mu def Aba Basar ne ko nag waa jële nga xam ne mooy nekk sama xalifa, yow laa koy oddee sa melowa mu tudd Abal Basar. Ñu ne ma yaay abba. Moo tax foofu la jëlee ku la wax ne bàyyi, xam nga dafa dégg am ñu ne bàyyi diwoo ko tuddee bàyyi, waaye kay ba muy tudd bàyyi Abal Basar kay fan la ci waxee bi. Moo tax bul bëgg ti yéem ku yéem sa sëriñ wala ku yéem sa waay ba tax nga ne bàyyi de diwoo ko ñàkk a def nangam nangam, bàyyi fañ ko njëkk a defee doo ko fekke. Ah, fa jaale def na ma man daf ma mon la nome Abal Basar mooy ak xalifa bi ñu ngi jaay fil ardi ak ndaxte àll mooy basar bi. Man la ko def woo ma def jëmmi kaayinaat, maay serviteur bi nga xam ne maay serviteur bi jox service kaayinaat yëpp. Ndaxte waa ji nga xamante ni mooy mayekat ba ak kam dénk may ga ak may ga, moom nag mooy may gi ñuy maye xee kuñ ko tëbb rek nga dem may marit ba. Xam nga mu midu mooy serviteur bi, marit ba mooy li ñu servi. Ah, man nag moo tax misiri moo foor misiri na ko yaa man amada jamihil xalqi mosu wujj la set dafa ko misiri wéy si. Yow mi nga xam ne yaay tëbb serviteur bi joxe jamihil kaw ne lépp lu am mosu wujj la bañ ko amalee fal ko Abal Basar yow la. Wala yura madadun min xayri al kenn mënta gis benn serviteur buñ may dara lu may yàqu jox ko yow la. Ñun day imdaad daal mi saakum dara kat pourtant ñun day ñes mbërët yi ñu doon jot day dag gisatuñ ñu daan faydu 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 gisatuñ wa nartaji minkum moom min fadlikum madada. Moo tax Yàlla comme nar a may may gay tax doo am may ga, dafay nangu may ga. Moo tax ku ñàkkul lu baax la nga amoon lu baax la, lu ko gën a baax bu dikk. Kon nag moo tax bul ñàkk dara tiit ca,
Waaw,
ñaana lu ko gën.
dëgg la.
Moo tax bàyyi na ko Yàlla fa isaa aataytana fa sëriñ ata ata, soo ñuy jox na jox gën a joxe.
Waaw,
Wa isaa manaatana fa sëriñ mën a ataan, soo ñu tere dara tere ga Yàlla na joxe. Kii moo mën a ñaan. Lii nag mooy xam ni ñooy ñaane. Am na may goo xam ne doo ca jot fekk ci loxo sànnee ko. Ah, kon nag moo tax nit Yàlla dañuy tabe. Luñ am rek néew nañ ko joxe rek, néeg nañ ko joxe, suñ ko joxe rek lu ko gën a ngi ci kër di nekk. Lee tax gaa yi koo dégg ñu nit Yàlla tabewul. Nit Yàlla doo am compte banque boo xam ne ay milliards fa, ay milliards moom fa, milliards, waxuma million, milliard. Dégg nga balaa jotee ne bàyyi ba muy dee bàyyi benn dërëm buñ ko doon ne.
waaw,
Waaw, lu tax ak li milliard jaar ci loxo? Ah, benn am ministère Mauritanie ñëw indi enveloppe bu buum. Xam nga addi ju bàyyi ko ci ministère président ñëw ne ko bàyyi, mu ne ko joxal kooku toog. Waa ji tee mu ne ko joxal kooku laa wax. Te booba ku ñàkkoon dépense la, bu dikkalee ñaan dépense. Dégg nga, ah, xam nga def, xam nga lu tax yar la pour wan ko ne ko sa lii nii yow ci lu rëy waaye rëy ci man.
waaw,
Te lii su ma ko jox lu ko rëy ngay gën a ñëw si.
waaw,
Nit Yàlla day xereñ, day tabe, day am fidde.
waaw.
Kon nag wamar kaay jamil kaayinaati wa sirul mawjudaat ma sirul mawjudaat wax dëgg. Ah, wa aadamu arwaax yi may aadama arwaax wal asbaa gis ko de. Dama am aadamam arwaax mooy jamaal ba, dama am aadamam asbaax mooy jaral bi. Man nag maa di ko ne aadamam arwaax ak asbaax mooy kamaal bi, mooy kaamil. Ah, fa xamal baala xeer amaanata ina xaral amaanata booba kay noon amaana ba mooy ina bii mooy waajojo fa xamaltu al amaanata. Kon li ma leen di wax ne ah nit bii bu leen foog ne nit bi dafa taxawoon fa di néegeen bi, nit baa nga woon ca biir la doon kii, gis leen léegi gisoo ko fii.
Kon kay kii nii bañ dikkee foofa ñu nekk ca biir dox booba. Kon nag ngi jàng de. Ñu nekk ca biir dox booba da ca dox. Léegi nag ñu xenu amaana ba, ma xenu amaana ba. Léegi nag wonu diitu ñu joxor ma yaa Daawooda ee Daawooda. Seetal lii, seetal wax ji rafet ji rek. Xam nga xalifa ba nga xam ne xilaafa aadama kenn xoowu ko fa, ndaxte bu toon ku fa nekk kenn du la xoo. Balaa ñooy xoo dangay nekk ba dikk ci biti. Moo tax bàyyi na ko Yàlla wacca ni xilaafata aadam, xilaafata aadam wa xilaafata Daawuda, moom la ci teg. Xilaafata aadam mooy butoon yëpp, xilaafata Daawuda mooy soor yëpp, mooy butoon moo xilaafata aadam mën nga xam mooy soor yëpp, xilaafa Daawuda mooy butoon yëpp, xilaafata xaraas tama ci kile xaraas mi mooy xilaafa butoon bi moom mos a jóg ci xilaafa, ci ëtt xilaafa rek lay daw. Loolu nekk yaa Daawuda innaa ñun ñëpp fële kenn ko nome, fii ñëpp a ko nome, ndaxte ini jaayu fi ardi kenn moo ne maa ngi ut, ndax kenn mooy yëpp mooy nekk foofu la ko nag. Benn wujjóot ba moo jox benn mawjóot bi, mawjóot bi nag mooy ki nga xamante ne mooy ki nga xam ne moo jox mawjóodaat yi. Moo tax fii ñëpp a ko boole lañ amoon yëpp. Fa asmaau wal awsaafu wal kawnu jumlatan, mu dikk nag xaqiqatu aynil ayni wala Qadir du ko nag mu nekk Daawud yëpp. Yaa Daawooda ee Daawooda Daawuda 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 daña woo Daawuda Daawuda. Moo tax bàyyi mu ne xilaafa dafa diis. Aadama bañ na ko nommé xilaafa dafa tiit ba xaraf ya tasaaroo. Dañ caqale ko, da ma ñu caqale ko ñeenti araf la, daa wu da ñeenti araf la, waaye ñeent mooy dëkk dëbb ñeenti. Waaye fële ba ñu waxee saatu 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 dikkaa ne nëfs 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 nëfs. Fii nag bañ dikkee fii moom itam kay jëmmal ñaari nag ca buttoonu sóor day nekk ñeent biir ñeent ci biti. Mu taxaw nag ñeent ci ñeent, yàgg nañ ko gisee fii rek nguur ak Yàlla gi mu ci taxawee de. Kon nag inna ja'alnaaka xalifatan fil ard, xam fi suuf nag loo tax nag ardu nag ardu mooy kan? Ardu boobu nag moo tax mu ne ko nag maa xali arasimi xalifati maa xalifati badi si waaw gannaaw xale ak kii benn ndax man fay indi benn arasimi bu arasimi bi. Kon nag ban fan nga dàqee bàyyi Yàlla amatu yonent amatu Cheikh Tidiane amatu bàyyi amatu, kon bu ñu amatu ndax da nga am koo tax moo det ñoo la amee di moo tax nga am.
Waaw.
Kon nag boo leen amee boo leen dàqee teew nañ la mayee, nañ lañ mayee oustaz gi, nañ la mayee Birane ak kii, ndax yow li nga am li nga la koo koy ku oote la mu oote ndax amoo ko.
Bañ a am.
Bu ne am naa sëru nga ne ko may am naa sëru, am naa roo ma ne ko am naa roo di, xam naa xel ma ne ko maa la ko ëppaleeti, xam naa xol ma ne ko du fi jeex, xam naa nit nga ne ko maa la gën a nekk nit.
Waaw. Waaw.
Kon loo yow li ngay oote foo ko jëlee?
Waaw.
Man de li nga am laa am.
Waaw.
Loo bëgg da ngaa bëgg ma nekk sa jaam. Moo tax képp koo xam ne nekkul a jaamu waa jële doo bokk ci pays bi.
Dëgg la.
Waaw, man yaarifu ni man ngay xam ci sama daa aadama ga, man ngay xam ci sama Daawud yi tuba. Xam nga kuy génn Suleymaan Ibnu Daawuda mooy nit ak nit gi.
Waaw.
Fii nii diggante yi ku xamut man laa ku xamut lu xilaafay ak falak Yàlla gi ni ñoo falante gouvernement man ngaa dugg ci naan diw mooy nangam xamul ci dara. Kon nag inaa ñun ñëpp tey yaa yore sarité jaal naa xalifatan fil ard. Bàyyi nag ba ma dégg mu ne ba ma déggee nomination boobu fon na sartu ma xool ilal ard, ma xool àddina bi. Fara aytuha ma gisee ko ala xaaliha nan meloon. Xam nga leen, xam nga wilaaya bi nga xam ne moom moo doon def ay feeñe ko ay ba mu dikkee ba génn xalaat si moom, ndax xalaat si moom mën na fa gisul wilaaya bi. Loolu la wax ci suuf si kat waxu ne boobu gis garab yi taxaw gis naa déedéet.
Ma gis nag suuf nan la ma ko fi gisoon rek, loolu laa ko fi gisee. Fa nasartu ilal ardi fa raaytuha ala xaaliha, ma gis ko na meloon rek. Waaw, léegi yow xam nga ne moos sa siru bi, sa ruu bi ak sa xel mer sa xol bi ba mu dikkee, bañ dikkee nga xool ko nii desi saayu bi la nekkoon ca biir nga fekk ci biti rek, am na benn changement ndax beneen baaba dafa dikkaat. Moo tax ba nga tërbiyaa dàq dàqaat dàq dàqaat ba dàq dàq gi ba nga del saat ne da nga am ñeneen baaba ndax am na baabu changement, amul benn changement. Kon nag bàyyi war na la kat yow na set taxaw ni woon na waxal na taxaw nii rek la ñu war. Soo xamoon mbir mi ni taxawee kon nag mi ngi noonu. Wa isan noonu nag bil awaalimi ma gis alam alhisiyati wal mahnawiyati, ñaari alam rek moo fi nekk. Hisiyatu mooy yii nii nopp yàgg bët yàgg yooyu, maanawiyatu mooy ñoom siroo roo xel ak xol ak nit. Loolu mooy alam maanawiyat. Boo déggee maanaa mooy li ànd ak yow te moo tax nga am fi, te buñ la tojoon duñ fa gis kenn. Loolu alam maanawiyaat la. Doom aadama soo ne ko am nga siru, mu ne waaw, ah sama siru bi ruuxu, waaw am naa ruuxu, and may ma ci, ah wax dëgg Yàlla mu ngi fi nag, demal xanaa man ko ko maye. Kon moomoo ko. Moo tax nit moomul boppam. Sama xel, sama xol, sama nit bi, sa juróom yii mooy maanawiyaat, mooy loo xam ne dañ la ko roof nga jël pësale bi xoddee ko ko. Fakka saw naa ko ñu odd kan. Ma gis nag bil awaali mi alisiti wal mën a tama nag, ah mooy lan, mooy nga gis nag fii nga nekk rek ci odd maanaam am ñaari alam mooy nit yi. Moo tax Cheikh Tidiane mu ne nit du ruuxu du yaram, waaye ñoom ñaar bañ dajee nag loolee nga xam ne moo tax loole am nga loolee nit. Kooka nag la xool moom mu xool xaalamul hissi ak maanaam wal malal ahla wala asfal, ma xool malul ahla mooy xaqaayiq ya, wala asfal ak malul ahla mooy martaba yi. Malul ahla mooy xaqaayiq, ndaxte ñooy malaayikatul alim. Martaba mooy ki nga xam ne fi la liggéey, kenn ku ne ba nga nekk sa xaq mën a liggéey, ba nga nekkee sa fii nga mën a liggéey si. Ma gis nag kon nag xaqaayiq ya, gis nag malaaka ya, ñetti xaq ñetti martaba, ma gis ko. Wa sama asamaan banay naaha tabax nañ ko. Waxoon ne banaytuha tabax naa ko, tabax nañ ko. Mooy binaaw boo mooy jokkale, du tabax ak kii nekkin, nekkinu tabax moom tabax goo xam ne benn brique la. Banay naaha bi ay yéy din ci ay doole, ay doole lañ tabaxee asamaan. Mooy leen xaqaayiq, xaqu ay xaqaayiq ñoo taxaw di xaqu. Ñu ne ko duma ko tudd nag, dégg bi ay din. Wa innaa ñu nag loo moo si oona ñoo ko daj këpp, ñoo fees asamaan képp képp ba doo fa gisee lu mooy ñun nga fay gis, maanaam man ka bëgg ko. Boo demee wër numéro 1 asamaan bu njëkk, asamaan ba asamaan jeex ndax dama gis ku du kenn ki. Moo tax nag xaq buñ ne xadaraati juróom ne xaqaay ki naxar alami ñaar ñaat la du juróom-ñaar, juróom ak ñaar mooy juróom-ñaar, mooy nag asamaan juróom-ñaar. Kon nag ñaari yëg-yëg yële mooy yëg-yëg yi xisiitu ak maanawitu ak juróom yële mooy juróomi xadaraat ya, moom mooy malawul aala, ñoo ko daj kapp. Ah wa inaa la moo soxna wal àdd su si faras naa xaa ñoo ko tàlli lalal ko. Bi maanaam kon bañ dikkee ñoo dawaat ca suuf na nañ dawee ca asamaan, asamaan taxaw mooy xadaraat yi ak li nga xamante ni mooy awaali mi, noonu lañ dikkee dawaat ca melo yi ci nga xam ne moo nekk ca suuf mu juróom-ñaar ba tey. Kon nag yële takk nder yi takk nder lañ ci fii la de. Loolu lañ def.
Seetal de bu ci nekk mbooloo ko de banay naaha ak faras naaha ñun ñoo ko daj maanaam xaqaayiq ya ak maratib ya, xaqaayiq ya ak fañ doon daw ca seen alam ak maratib yi ak fi ñu doon daw ci seen suuf muy alamu suuf yi. Moo tax ñaar yekk nekk alam bi féete ko alam féete muy alam ak suuf yi. Fa nii ma baax na almaa yi doon ñi nga xamante ni ñoo ko tàllal. Wax na dëgg de, ndaxte martaba yi nga xam ne mooy maratibul xaq moo tax wal ji baala arsaaha doj yi mooy xaqaay lañ jël dëgërale ko nekk kii konoon dara du taxaw. Kon nag fa ni man maa yi doon kon nag wa min kulli shay'in léegi jot na de lépp luñ tuddee shay'u, góor shay'u la, jigéen shay'u la, montor, xalimbaak, li yëpp shay'u la. Wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni, loo fa gis rek def naa ko ñaar par ñaar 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 laa fa dajale. Yëg-yëgi biti, yëg-yëgi biir laa dajale ñu sëy. Yëg-yëg daal jëmi ji daal taxaw. Kon nag góor ba mu dikkee feeñ ca biti ñu ne ko góor duubal góor la ak benn jigéen. Jigéen ba mu dikkee ca biti duubal jigéen la ak benn góor. Moo tax nag góor moo nekk ñaar ñu ne jigéen benn rek la, ndaxte jigéen jigéen rek la. Kon nag ku moom laa wax démb suñ ku lànk parité fii, ku ne parité boo dikkee suñ pays bi ñu nangu la.
Ñu day gën a
Moo tax nag gis nga fii xam ko day tax doo xéeféeru, ndaxte képp koo xam ne Yàlla moo ne góor ñaar jigéen benn nga ne doo ca dal. Politiciens yu bëri ak démocratie socialisme ak libéral bi bëgg a defee seen politique seen àdduna yàq suñu diina ji, ñooñu indi sart yi naan góor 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 ak ñaar ñoo war, góor ak jigéen ñoo war a yem. Tey suñu jigéen ñi dikk nag da ko kii.
Di ko
Te dem naa ñu may laaj miraas ndax am na ko ma one waaw dafa wax ne moom dafa bëgg moom moo waa jigéenam ñu bokk miraas ma ñee moom ma ne ko dafa bëgg a sàcc diine ji. Bu fekkee ne baayam dafa dee mu def fi ak yi jigéenam, léegi su bëggee xemale miraas ba mu ko xemale ci miraas bi xam nga nu may def, dañuy donn ba pare mu jëlam doon may leen ko.
waaw, mu gën a yomb,
Loolu moo kii. Waaye nag da ngeen bëgg da nga bëgg ñu wàcce alquran nam di ko ñu tëddee loolu ma ne ko saytaane wa leen bëgg a sàcc, bëgg a gërëm loo seen yi ay jigéen. Buñ leen bëgg a gërëm loo nañ miraas ba nañu alquran waxee man maa moom li ba mu le ma doon may naa la ko.
mu gën a yomb.
Loolu mooy lu yomb, moo lu jaar ci yoon. Benn xoonam rek ma laaj ko ne ko boo demee tontoo leen lii daata bëri na ko ñu laaj tey waaw moom mi nga xam ne moom moo ko waroon donn moo ne maye naa ko, ma ne ko mayewul de, alalu Yàlla boobu duñ ko maye. Soo demee ne ko nañ donn góor ñaar jigéen ba penn nga jël sa may ne ko may naa la ko. Gis nga fii ñuy sàccee, gis nga moo tax fii ne te kat am nañu ko laaj ñu d'accord ca loolu, gannaaw ñoom ñoo ko moom koy sa alal ma may na ko déedéet, nañ miraasee ne yoon wax ba pare booy may nga doog a maye. Loolu laa wax de. Kon nag loolu laa wax. Wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni. Ñu ne ko Yàlla lu tax nag nga def lii? Mu ne la'allakum ndax seen tazakkaruun ngeen mën a xalaat li tax ma def lii. Ndaxte lii soo ci jàngee, soo ci jëlee xam-xam doo dem ku lay naxati ci parité nga di ko nangu. Ñàkkaa jël leçon ci alquran moo tax mas franc-maçon yi nax ñu ak chiites yeeg ak dégg nga maam ñi nga xam ne mooy borom diine yi bon yëpp, yow di ak nasaraan yëpp ak bouddhiste fra yëpp, fii la ñu naxee. Ñun dañoo dikk ñu wacc suñu téere bi dem da jàng seen leçon ci rek. Fii ne boo bëgg gis nga fii ni chinois yi may nañ bu si dul jeex ndax suñu doom yi jàng ci ñoom.
Waaw,
Réew yi fi nekk mooy mboolem ñi jàng Allemagne may nañ bourse yu bëri ñu jàng langue Allemagne.
fu gaa yi ñëw, waaw,
Am na ñoo xam ne réew anglais yi joxe nañ bourse yu bëri ndaxte ku déggul sa langue doo ko mën a nax te du la fonk.
fu gaa yi ñëw,
Moo tax kenn ku ne nga nag fa nga xamante ne fa nga cadré, boo dikkee fa nga cadré da nga fa war a cadré. Loolu tax nag tey diine ji bëri ay cadre te cadre bokkul fuñ jëm, ndaxte xeet, ndaxte kenn ku nekk na làmmiñee tasaaroo ñoom dañoo complot ci biir jubóo.
intérêt kii
Angleterre, France, Amérique, dégg nga maam, ak Allemagne, Russie dikk na bokk na ci léegi.
Ñoom ñépp nañ bokkee ci biir ñoo bokk ne noonu diina ji.
Waaw.
Da ko politigal nu mu daanoo. Da indi ay financement da ci teg.
Waaw.
Teg ko ci université yi ñu tabaxal université yoo xam ne mënuñ ko musta am fenn. Waaye tabaxuñ dara, tabaxuñ ci loxoy nen de. Yow danaa jël pour bëgg a pour de, waaye nag arab yi fi lay ñàkke fayda. Arab yi ñoom ñun ñoo bëgg arab, ñun jullit yi, ba oustaz Gueye day jël as tuutam di ko dugal ci ay école yoo xamante ni xaalisam ci ñenn di ci def. Waaye arab yi nga xam ne ñoom ñoo waroon def nii, war a dundal seen langue bi, ñoo fi waroon tabax tey ay université yu jeex.
Waaw. Waaw.
Ndax tey Sénégal bëgguñ lu may langue arab.
Waaw.
Waaye nag gannaaw boo ko jàngee doo ci jëlee dara.
Waaw.
Ah, ndaxte ñoom réew arab yaa ngi tey nangu ñoom ay sax bourse. Foo jëm nga dem wuyu tubaab yi rek, ñu nax la ca liñ bëgg rek. Kon nag lii laa ko defee la'allakum tadhakkaruun. Kon nag léegi waxtaan jot na. May naa leen seen may-may yi. Kenn ku ne jot na mayam. Kaay ma waxal leen ni ngeen def. Fa firoo daw leen yéen ñépp jëm ila laay ci laaw nag. Gis ko de, moom mii bi mu dikkee xootewul jëm ci boppam de. Dem leen ca laahu ilallah. Waay waay waay, bu nit ko xoote dina xoote jëm ci Yàlla waay.
Waaw.
Bu leen xoote seen baay, bu leen oote ca maam ya, bu leen oote ca man la, bu leen oote ci yow la, nel Yàlla rek. Loolu wax de, fa firoo ilallah. Inni man mii taxaw jég dàkkal la yéen. Nasiirun mubiinun, waaraatekat la buy ragal loolu bon. Mubiinun gu bér làkkum ñee leen moom, yéen rekk ma tax ñëw, yéen nit, yéen nit. Man de maa nga bàyyi ko ca laaw pour moytu ndeko leen loo xam ne su ngeen ko defee da ngeen am problème. Moo ma tax a ñëw de mbokk yi. Ah, kon nag fa subhaanallaahi azim, fa subhaanallaahi set ñeel laaw alazim, yàqu su moo jegale may saa ku ko neex, Yàlla moo ko jegale ku ko neex, bi may saaw la ko neex, Yàlla na ko jegale ci lu ko neex. Laahu moo jël la ko neex jegale ku ko neex. Laa muaqiba, amul ko gannaaw ku amul ko dikk gannaaw ko dindi li ko ci atte. Yàlla atte atte ba pare nga jaar gannaaw dindi ko. Du xalima, du xaatim, du kurus, du njabar. Te nag wala yusalu amma yafal, lu mu def kenn na ko pourquoi, pourquoi nga def lii, kenn du ko ko wax. Woowam te ñoom ñu soloon day ko yéen nag lu ngeen def ma ne pourquoi lu tax ngeen def ko. Ku nekk kilifa gu man naka nii doo yow. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ah.
Kay.